Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax saa su ne ni ñu koy defee ak yéen, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu rek, tey la ñu ñëw ba fi nga xamante ne moo di Thiès kaay. Thiès kaay nag, bi ñu ko waxee, bëri na ay kilifa, bëri na ay ndaanaan, waaye ñu seet ci si suñu maman joo xamante ne yàgg na bëggal sénégalais ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, di maman Ndeye Binta Samb. Tey nag moom la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221. Dañu koy bàyyi rek mu ndeek mbokku internet yi. Maman Samb, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Rëbb ngeen ma ba sonn, mais nag garaawul.
Tànk ci suuf.
Waaw, jaan ci suuf, yàgg yàgg daje. Waaw, moo tax tey jii ma ne bàyyi rek ñu daje, amul problème. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu askan wi nga xamante ni ñu laa jàkkaarloo, ñu may seetaan ak ñi may teewlu di ma taataan li may wax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaan rek lépp lu ma fi wax loo xam ne naqari naa dégg, nañu ma ko jéggal. Lu ci baax ngeen xam ni nag Yàlla suñu borom la, waaye lu ci dëng man mii la. Di nuyu nag sama doom yi nga xamante ni yàgg nañ maa rëbb ba tey ji ñu jàpp ma, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, mi ngi ñuy nuyu bu baax, waaye ñu nit ñu ngi koy fay bu baax a baax a baax, di déwénati sénégalais yi ci Korité gi nga xamante ne jóge nañ ci. Dama lay bàyyi rek nga joxe ci message bi nga xamante ne war nga ko partager ak sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di fans yi ak soppe yi. Yan kàddu nga yëkkati ci ñoom, mama?
Ay ca di leen baalu ak bu baax a baax a baax, di leen wax ni man baal naa leen. Yàlla nañ Yàlla boole jéggal, ñu yàgg koo teewe nag. Waaw, yàgg koo teewe, di ñaan Yàlla lépp luñ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Di wax ni rek ñu xam ne rek lañ tere woon ci biir koor gi, moom lañ tere ba tey bi ñu waree. Nañu xam loolu, bàyyi ko xel rek. Su ko defee rek dund gi daal di neex. Yàlla daal ñuy bàyyi xel, mu daal di neex. Yàlla nañ Yàlla boole jéggal ñun ñëpp.
Amiin. Li ñu tere woon ci koor gi, est-ce que xale dinañ ci mën a continuer? Ndax daa am lu ñu waxoon de après koor gi.
Waaw, après koor gi toujours la ñuy wax tëj ak tijji.
Après koor gi réew mi.
Non.
Ah, daa am lu Sidi Diop wayoon de.
Waaye nañ ko bàyyi tamit, nañ bàyyi après koor gi.
Sidi Diop ne woon na après koor gi réew mi dina daanu de.
Sidi bu mu daanee réew mi.
Maman nee na nga tegaat ko, tegaat ko.
Waaw, na ko tegaat ndànk daal.
Macha Allah, muy lu am solo. Waaye maman, ba tey rek, comme ni ma ko waxee, liggéey bu am solo bi nga xamante ne yaa ngi koy def, sénégalais yi naw la ci, bëgg la ci, mu doon lu am solo loo xamante ne à chaque fois rek boo génnee, sénégalais yëpp seen xol day sedd. Loolu noonu, cofeel boobu sénégalais yi am ci yow, nu mu lay def, yow mi nga xamante ne yaa koy def?
Xanaa di ko sant Yàlla rek. Di ko sant Yàlla parce que def dara mu neex sénégalais yi, kooku da nga ko war a sant Yàlla te xam ne du sa ngóora. Ba yërmande Yàlla rek moo ci wàcc. Ak Yàlla def ko ci sénégalais yi pour ñu saf la, pour nga saf leen. Donc lu waay nekk rek te saf sénégalais yi, na ko sant Yàlla suñu borom, tey jaajëfal nag sénégalais yi. Parce que damay faral di wax ni tey tey nga bëgg ma neexul. Tey ñu bëgg la moo neex.
Wallaay dëgg.
Te loolu la sénégalais yi defante ak man. Forcé ma leen pour ñu bëgg ma. Donc ñoom ñoo xataraay pour bëgg ma. Damay ñaan suñu diggante, Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal.
Amiin, yal na ko suñu borom gën a yaatal, mu doon loo xamante ne ñun ñëpp a ngi ko koy ñaanal. Ah, ndax it ñëpp lay béggal. Maman la boo xamante ne amul kenn ak xaar ma Yàlla. Waaye aussi, comme ni ko sénégalais waxee rek, récemment yaa ngi woon ci troupe Soleil Levant, ba tey yaa ngi fa. Mais nga liggéey fa liggéey bu am solo ba ñeneen soxla la. Jamono ji yaa ngi liggéey lu doy waar ci Polygame. Ndeye Binta Samb ci biir Polygame, loo ci mën a expliquer sénégalais tuuti?
Ay ci Ndeye Binta Samb ci biir Polygame de, xam nga rek doon fa yaayi Fatou Kiné. Xam nga Fatou Kiné, dañuy faral di wax ni man maa ko sukk jur sax, ndeysaan. Daanaka commentaire yi loolu ngay gis. Mère bi moo jur Fatou Kiné, mère bi moo jur Fatou Kiné. Donc Samba Diaw laay remercier foofu ak Kébé Biagui. Casting bi Samba Diaw moo ko def. Fu ñu waxee mu ne Bint dafa am ressemblance ak Fatou Kiné.
Benn ngeen.
Waaw, loolu nit ñi dañ koy wax.
Benn ngeen.
Tax na fu mu nekk, série bu mu nekk doon fa Ku fay jouer. Donc dañuy préféré ma nekk yaayam ci lu baree bari, dañuy préféré ma nekk yaayam. Mu doon na xale bu ma déggalaa. Day fa mel ni maa ko sukk jur. Léegi dootul jaar sax sama tur, yaay booy la may wax. Yaay ba yegg ci booy ji. Mu doon xale nag bu am sutura ak teggin ci man. Polygame nag doon série boo xam ne moo poñe àdduna bi, nañ ko nangu. Parce que nag loo ko bañ ba nangul ko ay gudd noppam ak mën a dawam. Da ciy baax. Donc Polygame moo poñe askan wi. Kébé bi yaa ngi xool ma ci, sentir ma ci. Samba Diaw def casting bi ak yaay Fatou ne jox ma rôle boo xamante ni defe naa maa ngi koy assuré ci li ma yaakaar. Parce que maa ngi gis tamit commentaire yi, sénégalais yaa ngi commentaire bu baax a baax, di ma ci wax dëgg Yàlla, di ma ci remercier daal. Kon Polygame daal day série boo xam ne ñu ngi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla gën a lawal.
Yal na ko Yàlla gën a rawal, mu indi mu doon loo xamante ne xëy na li newoon ci kër yi di nelaw moom la waa Polygame indi tegal ko sénégalais ñu ciy gis. Loolu aussi liggéey la boo xamante ne tey temps bi mu jël yàgg na wala yàggul, parce que lu ñëpp doon yàgg bëgg a gis moom ngeen leen indil li ne ci biir kër yi yaay ngeen joué.
Xam nga lu tax du metti? Li ne ci biir kër yi ñëpp a koy dund. Day loo xam ni ñëpp a koy dund. Donc koo ñu defal ma nangam bi day jël boppam rek teg. Bu ñu waxante dëgg, gis nga looy liggéey lu ne jël sa bopp teg rek. Day daal di yomb ci yow. Boo jëlu sa bopp teg rek, am na koo dëkkal ku mel noonu. Donc nga daal di koy jël teg, su ko defee lépp looy def rek daal di yomb. Polygame moom lu nekk ci kër gi la lu et puis lu sénégalais la ah.
Dafa original.
Waaw, dafa original. Donc lépp mi ngi ci kër gi, mi ngi ci àdduna sax ngay wax. Bu ñuy wax faal ak jabar yu bari, paawu géwël yu njëkk yi. Donc ñoom dañ daan takk lu ma ñeenti jabar te du ñu am sax bu ñu xëyee dépense bu ñu ko jox sax duñ ko am. Ñu ngi yaakaar seen taaw bi tekki ci biir kër gi. Ñoom ci la ñuy yaakaar pour seen jabar yooyu. Donc mu jaral leen lu ne nag. Polygame daal li fi ne mooy li nekk rek ci àdduna Waaw, billaay, moo li ne ci àdduna bi.
Mooy li nekk rek ci àdduna bi. Mais aussi muñ gi nga xamante ne ñu ngi koy jàngale ci biir film bi. Mu doon loo xamante ne bëreetul ci nit ñi, rawatina ci néegu sëy yi. Leçon la boo xamante ne xale yi dugg ci néegu sëy lu ñu war a jël jàng la.
Ndeysaan, sama rôle bi nag ñu ngi koy apprécier. Damay xool ni commentaire yi mu leer ma ne xale ñu ngi koy apprécier. Noonu la de nature nag, noonu laa mel. Samay doom sax sóor nañ ko ci man.
Sa jikko lañ la jox.
Waaw, billahi wallaahi. Donc man bëgguma booy dugg ci sëy, lu leer laa lay wax. Ndax bëgg nga ni ma waaw. Amul dem delsi nga ni ma waaw. Donc loo fa gis war nga assumer. Et puis doom du dugg ci sëy ñaari baat ñett yu ne nga dem kalaame ji, bu ñëwee kalaame ji nga am noo defanteeg moom mu pour mu jeex. Non, non, da nga koy xamal ni dangaa war a muñ, demal nga toog nga muñ. Parce que yow mi ndeyam bu mu wax defa ni dafa xëy rek juddu nii fekk mu neex rek mu defa ni neex na, am na loo sëy moom ku ci dugg am na looy souffrir. Après xëy na Yàlla daf koy jeexal wala Yàlla bañ koo jeexal. Donc sa doom bu amee lu mu def ci néegu sëyam ba ñëw waññiwaat ko mu dem, dafa am nag fu mu yem. Wàññi bi muy dem day am fu mu yem. Parce que xam nga tax day am fu mu yem? Bu dee lu dul dëgg, tôt ou tard Yàlla dina ma si ma sa yemale. Man mi lay muñloo te bis ma ci Yàlla mu yemalee, donc fa lay yem.
Fa lay yem.
Waaw, fa lay yem. Amul sax xaaral ma dem ci ñëw. Parce que tegal naa ci sama bët.
Tegal nga ci sa bët.
Waaw.
Mu doon aussi loo xamante ne challenge la ci xale jigéen ñi. Doo gis, c'est rare nga gis sëy ba def 2 ans wala un an, 6 mois. Ci xale jigéen ñi ku sëy dem ñëw ñëwaat. Sëyu léegi, benn femme nee na ma sëyu léegi stage rek.
Ndeysaan.
Bu stage bi jeexee ku ne ñibbiwaat. Lan nga jàpp ni tey moo waral loolu ci biir néegu sëy yi, yaay?
Waaw, parce que dañuy nëbbante seen bopp. Muy ko góor ki, muy ko jigéen ki, da ngay nëbb sa bopp, sa coro. Donc boo ko nëbbee sa bopp, après li naan lu nuyoo ci ndoxaan la feeñ ci sëy bi. Su fekkee da ngay bëgg jigéen, xamal ko li nga mën laata ngay dégg, laata ngeen di dégg alxayri. Bul fexe ba jéem loo xamante ni mënuloo ko ci biir ndoxaan ne ndax lan naa ko def pour ma am ko, pour ma takk ko.
Naxante bi.
Naxante bi. Donc soo ko takkee, bu dëgg gi feeñee, ku jigéen ki su amul ngor mooy waral sëy yi nga xam ne duñ fa yàgg. Te xale jigéen mu ñu duñu xaar de. Xale jigéen duñu xaar de. Yu njëkk ya moo amatul. Da nga fi ànd ak xale bu jigéen di ko labat, gëmloo ko loo xam ne mënuloo ko, ba fexe ba indi ko seen kër 2 mois, 3, donc la nga ko doon wax defuloo ko. Lan la lay wax? Ba nga xamee ni mënoo ko, waroo ci woon a dugg. Wax la baat boo xam ne yow muy góor daf lay naqari ba donc ngeen divorcé rek moo leen di arrangé.
Moo leen ci arrangé.
Waaw, moo leen di arrangé parce que dootoo am li la neex ci moom, dootul am li la neex ci yow.
Kon base bi dëgg la, dëgg bi.
Dëgg gi moo dëgg rek. Dëgg dafa, gis nga dëgg Dañ naan dafa metti, mettiwul sax.
Mais est-ce que yaay dogguma la di su jigéen ñi, parce que tey da ngay xool jigéen ñi léegi dañoo matérialiste. Tey boo doonee benn El Hadj Kébé bu mel ni man di taaba taaba wala ngay te duñ la faale, ñu ngi wër ki yor oto, ki sol Getzner. Est-ce que ñoom ñooy pousser ci xale yi jigéen ñi, góor ñi ñu leen di fen, di leen wax lu dul dëgg? Parce que da ngay gis bëgg jigéen, wan ko sa bopp, du la faale, nga gaare oto mu siiñ bëñ, nga yor iPhone 11 mu reetaan. Kon est-ce que nekkul ñoom ñoo poussé ci xale góor yi ñu leen wax lu dul dëgg?
Xam nga lu tax? Damay gis jigéen ñi, nañ ma baal, bu ñuy mbaraan dañ naan toujours ki ñuy bëgg du am dara.
Waaw.
Ki ñuy bëgg du am dara, ma nga ñu teg fee, donc di wut ci ñi nga xamante ni ñoo am di ko indil.
Waaw, bëri na ci réew mi.
Ah, kon donc ñàkk a wax dëgg gi rek la. Parce que soo ñëwoon tey ji ni ko lii ak nii ak laa mel, lii ak lii laa am, du ma la gëm loolu ma amul. Xanaa xamoon nag gor gor rek la. Koy bëgg wax ko li nekk ci yow. Teg ko wax ko waxi gor, mu dégg la ak noppi gar mi. Lu mën a amit jàmm dong lay doon. Mais su fekkente na nga ñëw ji jaay nag jomba ñaaw.
Waaw.
Ah, àbbu oto jàmbur, àbbu kosu jàmbur, ñëw di yëngale ke ba 10 000 ba ngay joxe ataay sax da nga koo leb. Do waaw.
Waaw, mi ngi
Gëm loo ko loo xam ne te ni nekku fa. Mu pour moom it ñu profitoo, parce que tamit ah, jigéen ñi am na ci ñuy profitoo.
Waaw.
Soo profitoo nag ne naa gaawantu na ma takk balaa li mu yor a jeex, fekk na yow dara nekku fa sax. La fa nekkoon lu tuuti la woon, mu fof ko benn benn yoon indil la ko, nga ne xaaral ma profitoo. Ah, mooy waral lu sëy yu gàtt yi. Nañ en tout cas daal dëgg moom day loo xamante ni bu ko lalee, lu ko lal rek lalli ko du yomb.
Mais mère de famille tamit amuñu ci wàll goroy?
Si.
Ci biir sëy yi, parce que lu ci bëri tamit dañ leen di joxañ baaraam.
Waaw, am na.
C'est rare nag nga dégg sëy ñu ne waajuru ku góor ki, waajuram bu góor moo indi problème ci sëy, jigéen ñi rek ngay dégg.
C'est parce que buñ ci dugg dañ duñ ci xajal góor ñi. Dañuy ñun ñi dañuy faral di ci dégager góor ñi.
Waaw.
Waaw, di ko jigi ci génne paay bala yëral ndax sa papa ngi feeb déet, sa papa nekk feeg yooyu. Da gaawal balaa sa papa ñëw. Donc ñun ñu bari, nañ waxante dëgg, ñun ñu bari mère de famille ñoo koy indi. Parce que bu la sa papa ne bu mu génn kër gi, ku góor ki ñëw boo xam la 2000 wala ñeent. Da yaay damaa bëgg a ànd ak diw fi, mu ne la gaawal balaa sa papa ñëw. Bul guddee balaa sa papa ñëw. Donc yaa ngi war baayam. Yaa ngi def loo xamante ni ah, bu fekkonte ni ci yoon rek nga jaar doo ko nangu. Mais bëgg lu neex sa doom ak tamit xëy na 4000 yi la buux wala juróom yi moo la dugal ci loolu. Léeg-léeg mère de famille dañuy jéggi charte tamit. Mais man ndey man mii toog, duma ko nangul doom. Man bañ naa ko ba nañ ma baal samay doom biñ ci tolloo dëgg, dama leen bu ci kenn ñaan góor. Waaw, toog leen li ma am mu doy ngeen doyloo ko, lu ma fori indi ñëw ñu bokk ko. Parce que nag dañuy faral di wax ni góor moom boo ko ñaanee rek lu la ca fekk yaa nga yaa koy gàddu.
Yaa koy gàddu.
Waaw, sa doom daal boo bëggee yaay booyam mu nekk ci condition yu leer, xamal ko ko yow mi ndeyam, parce que jaar nga ci. Waaw, jaar nga ci, dund nga ko, xam nga nan la demee. Mais soo bëgg lu neex sa doom rek, après erreur bi moom dina ñëw.
Ñenn ci mère de famille yi nga xamante ne aussi dañuy jàpp ni tey teraanga gu ñu am rek tey si seen doom lañu ko war a mën a amee, sa ñaqu mbootaay ba lu xew ci doom rek xew.
Waaw, da ciy am. Mais tamit xam fi sa doom di teg tànkam day leer, dafa war a leer. Parce que man doom duma la jur, xëyoo gontoo, amoo benn liggéey bu assuré, amoo benn liggéey boo xamante ni bu weer dee war nga maa daane mën a daane ravitaillement sama buntu kër. Ma koy accepté. 20 rek soo ma ko joxee dinaa la laaj 20 fan nga ko jëlee. Parce que soo ko musul am, joxuma la ko man sa ndey. Liggéeyoo liggéey bu la ko may. Ah, war ngaa mën a doom nag bu ko ragal ba doo ko corriger. Doom bu ko ragal ba doo ko corriger, bu ko ragal ba doo ko wax dëgg. Parce que sa doom bu jigéen mënuloo ko jur ci farata Yàlla ak sunas Muhammad. Mu leer na ne yow mi ndeyam mosoo yor yow 2000 yi dajaloo, donc mu xëy bis ñëw indil la 4000, war nga ko ne eh kaay toogal, lii fan nga ko jële, fan nga ko jële, mu wax la fan la ko jële. Parce que tamit xale yi am na nooy demee ñoom duñ la fen mukk.
Wallaay dëgg la.
Wallaay duñ la fen mukk.
Mais am na nag nooy defante ak sa doom, ah, da lay fen, da nga koy jàngal sax fen.
Da nga koy jàngal.
Waaw, da nga koy jàngal fen.
Muy loo xamante ne lu waajur yi war a bàyyi xel la seeni doom. Ba tey ci fàttali, ñu ngi dalal suñu maman Ndeye Binta Samb fii ci Sénégal Buzz 221, seq ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan. Ci noonu rek, maman, laay ñëwaatee ak yow ci benn point boo xamante ni actualité la jamono ji, Sénégalais yëpp a ngi koy waxtaanee, mu doon aussi lu leen naqari ci la xew fële ca Dubaï. Yaakaar naa boo ko seetaanut, yaa ngi dégg rumeur yi ci ay xale jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk Dubaï, jëf ji nga xamante ne ñu ngi koy jëf ak naar yi, mu ñaaw loolu ngir alal. Lan nga ciy wax, yaay?
Man bi ma ko gisee tey sax laa ko gis, Yàlla seede na ko, tey laa julli fajar ba pare. Toog nii télé, taal télé bi, ñu wax ko, ma taal sam portable, dugg ci YouTube bi. Mais dama tiit. Dama tiit, ma ni est-ce que kon esclave dafa ñëwaat? Waaw, esclavage. Est-ce que du dafa ñëwaat kon? Parce que man lii mënuma koo nangu ne ay nit gor ñu jur la fan la war a jure. Nga ne yaa ngi wuti alal dem di ko amee ci boobu amin. Te may faral di wax ni même bu fekkee dangaa jël loo moomu sax, soo ci jëndee ginaar di lekk ba yàgg, sa xel dem ci ni nga ko amee. Da ngay yëlëb sa loxo nga jënd ci gerte sol, sa xel dem ci ña nga ko amee, dangay xoolaat sa bopp. Donc ban Sénégal lañ nekk ak ana ngor? Lan moo ko fi jar ba nga jaay sa ngor dem di defi lee ngay def? Man après dama laajte ndax dañ leen a forcer wala dañ leen wala lan la, ndax dañ ko def seen teyaay bakkan wala déet.
Alal la kay. Alal lay doon kay.
Alal moo tax ñu def loolu ñu def. Di la def xaj. Ñii di def li ñuy def seen gémmiñ yi. Man mënuma ko, man day oh, ay waay, Yàlla nañu Yàlla doolu sutura te Yàlla may ñu mucc ku rafet.
Amin, amin, amin.
Ay, Yàlla nañu Yàlla may mucc ku rafet. Parce que tamit ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dëpp leen. Ndax xam nga lu tax? Fii ma toog nii, xaw ma ndax sama mbokk mi ngi ci wala déet. Xaw ma ndax ku xam sama mbokk xam na leen wala déet. Te bu ko sa mbokk xamee rek, sa mbokk la. Metti na trop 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 trop. Parce que bu fekkente ni say doom daanaka def xamoo ci woon dara, daan dem di la ko indil, tey jii xam nga lépp.
Wallaay, dëgg la.
Tey xam nga lépp. Donc yow may waajur, tey sa doom daan dem Dubaay di la ko indil te daa wax xam lan lay liggéey, tey bis boo xamee ne lii la daan liggéey, metti na de.
Est-ce que waajur yi dinañ seen xel dina dalati sax ñuy bàyyi seeni doom yi jigéen ñu tukki?
Déedéet, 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 déedéet.
Mais aussi am na ñu am jom aussi nangoo liggéey.
Waaw, moom bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Moom kay ñiy baax ba tey ñu ngi baax. Ñii ànd ak seen ngor ba léegi ñu ngi ànd ak seen, waaye lii liggéey bi ay milliards sax jaru ko.
Jaru ko.
Ay milliards sax jaru ko. Billahi wallahi taala. Ndax dañu man damaa def dañu fàtte ni ëllëg yow mel xëyam dërëm bii des suñu borom day laaj fan nga ko jële, nan nga ko amee, ak bi nga ko amee fan nga ko dugal. Kon nañu moytu ni ñuy wutee alal. Lor nit ba jël alalam, def yenn jëf yi ba am alal, rafetul. Te nañ oh metti na parce que jigéen lañ. Jigéen lañ, ku fi baax jigéen moo la jur. Ku fi tekki jigéen moo la jur. Kon jigéen war naa sàmm li muy def. Man ne maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ña fa nekk Yàlla na leen Yàlla refoulé, indiwaat leen ci seeni biir bopp. Parce que dara jaru ko fi. Tey masawu seeni waajur.
Seeni waajur, ci loolu sax laa bëggoon a ñëw. Lu mel nii, naka la ko waajur war a dundee? Parce que tey boo déggee ñu ne sa doom sàcc na rek, naqar gi muy def si yow dafa métti ak jëf ji lii, naka la ko waajur war a mën a dundee?
Non, dafa metti. Dafa metti. Tey jii ñi ci am mu leer la ni am na ci. Te àdduna fi moom dara du fi umpe. Dara du fi umpe. Tey jii képp koo xamante ni sa doom nekkee na ko, sa doom bokk na ci, bi mu xëyee éclaté rek, lan daal di xam ban buntu kër la. Lan daal di xam kan mooy yaayam, kan mooy papaam. Donc dara umpiw fi, lépp dafa daal di leer nañ. Ñooñu tey jii bu fekkee yaay ju am ngor la, fan lay jaare ci ba génn dem ci ay nawleem? Nan lay defati ak doom yi yeneen yi ci biir kër gi? Xam nga dañuy faral di wax ni taaw du échec, bu taaw échecgee ay rakam échec, taaw du échec. Mais doom ju mag it warta échec, kii njëkk a am liggéey warta échec. Toujours ni ngay def ba bégal say waajur, teg ko fu leer. Parce que nag Yàlla foo teg sa tànk ci fii laa bëgg a teg sama tànk te mu baax, ma suturaal samay waajur, suñu borom daf ciy ànd ak yow. Xam nga lan la? Ñun ñooy xeeb liggéey.
Waaw.
Ñun ñooy xeeb liggéey ba xeeb suñu dëkk bi ñu dëkk.
Bay àkke ji foo xamante ne bala nga faa liggéey di nga sonn. Li ngay bañ fii rek ngay nangu fee. Te lañ nangu fee nag ak seegul fii ah.
Ak seegul fii.
Nañ waxante, ah déedéet, amagul.
Wallaay yegg seegul fii.
Wallaay amagul fii. Lañu nangu fee amagul fii, ndax xam naa ni fii moom jomb nañu di def yenn yi. Ŋaangal ñu def si sa non, mais yàlla nañu Yàlla musal ci.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Yal nañ ci Yàlla musal. Waaye aussi bu doon message la, parce que souvent seetlu nañ ñenn ñi nga xamante ne aussi ñooy feeñ ci écran yi, ñu tuddee leen ay célébrité yu bëri day faral di tegu seen kaw ci ay tuuma. Nga doon ci exemple boo xamante ne yaa ngi ci télé yi, nit ñi di la seetaan, mais à chaque fois exemple bu baax rek ngay joxe. Tey ñi génn ci télé di ay célébrité, di ay ndaw, tollu seen buntu àdduna, lu mel ni wala ku ne mu mën la cee arrivé, ban message nga ci teg ñoom ñi nga xamante ne tey ñooy célébrité yi, nit ñi di leen seetaan?
Ñu gëm seen bopp. Toujours dama leen koy wax, di leen gëm seen bopp. Gis nga théâtre bi, bu mu tax nga jaay sa ngor, bu mu tax nga def loo war a def. Kaay ma tëdd la jox la rôle bi, bañal. Kaay ma nangam la jox la rôle bi, bañal. Gëmal sa bopp, xam du théâtre rek moo fi maye xaalis tamit, et puis du théâtre rek moo fi feeñal nit. Leneen nag fi loo xamante ni xëy na mën ngaa feeñ ci écran yi, du théâtre rek. Gis nga théâtre bu la taxee jaay sa ngor, bis bu première saison jeexee sax nga am gàcc.
Wallaay dëgg la.
Wallaay lazim. Boo xam bu ma sax deuxième saison, mais première saison rek bu jeexee nga am gàcc. Parce que day loo xam ne ñi ci jaar ñoo bari te rafetal yoon wi. May nuyu foofu de passage maman Sën Sène. Kenn du moom. Faris baa ngoog ak gor. Liñ fi def ci théâtre kenn du ñoom, ñoom jee asu. Keneen ak keneen ak keneen ñu ngi fi def fi loo xamante ñoom day muur. Théâtre li ñi fi nekk te liggéey ko liggéey bu rafet ñu ngi fi. Suñu ñoom papa ma xuree Gueye, ñoom Baye Pël, yal na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Ba léegi, ba léegi, démb rek, démb rek TikTok bi maa ngi gis ñu TikTok ma xuree Gueye bi muy génn tey, jabar yi daj ko ni ko am nga fi kii mandat.
Ndeysaan.
Mais dafa am rôle yoo xam ne buñ la ko joxee rafetal ko. Gis nga xale yi, man de dama leen koy wax toujours toujours, théâtre bu mu la tax a def loo deful, bu mu la tax a ñaaw. Te damay faral di wax ni buñ la ko joxee nga koy jouer, sa comportement na rafet.
Surtout.
Sa comportement na rafet, bul ci jaayu. Gis nga boo waree jar ka lay takk du xool sax ci écran bi balay takk. Waaye buñ nee la yaay jouer, nga dem wuti sa jipa bu gàtt, ubbi wuti sa robe boo xam ne danga koy xar ba fii, wuti sa robe bu transparente wala sa yére bu transparente, jël sa kanam def ko noo xam ne léeg-léeg nga gis xale bu jigéen boo xam ne day sol jean, xottete ko nii, ñoo koy tey ah di ko Déchiré, waaw, koy déchiré ko seen Déchiré yooyu.
Déchiré. Déchiré.
Gis nga comportement bu rafet daf lay topp, daf lay topp. Ah, xamal ni ëllëg di nga màgg, di nga am jaboot, ndax Yàlla sàkk ñoo mën a am ay vidéo yoo xamante ni fii ak 100 ans ñu tegal la ko.
Du deñ. Wallaahi.
Astamaak suñu borom. Nañu bàyyi xel yooyu. Te bëgg nga boo toggee ëllëg ak sa njaboot, buñ lay tegaatal say passé, doo jóg daw wala doo ni fay leen télé bi. Man rusuma seetaananoo ak samay waa kër samay rôle. Ci sama du ma jóg, je ne bouge pas, fii laay toog ak ñoom, parce que xam naa la ma fa def. May ñuy suñu metteur en scène bu baax, Cheikh Talibé Ndiaye. Ñoom maam Cheikh ak macha Allah ak Aziz Niane. Rôle yo xam nañ ñu ba duñ ñu jox yenn rôle yi. Parce que boo jabootee te doom nawle la, dafa am yooyu sóor. Xale yu jigéen daal, xam nga lan laa bëgg? Théâtre bii nga la waay waay waay, buñ ci def loo xamante ne bu ëllëgee gàcce da leen ciy fekk. Déedéet, baaxul.
Baaxul.
Waaye tamit metteur en scène nañ tamit nañ leen di dimbali.
Waaw.
Kaay jouer, kaay kaay ma kii la te jox la rôle bi tam du yoon.
Mais metteur en scène, est-ce que war na la mën a def loo xamante ni yow bëggoo ko? Parce que nit affaire bi tamit, est-ce que du ci nit ki? Choix bi, dernière décision bi ci moom lay jógee.
Waaye si amour la. Amour la. Parce que tamit léeg-léeg nga toll foo xamante ni mën na la ci teg loo xam ne danga naan naa ko tegoo rek. Te génn ci.
Te génn ci.
Waaw, naa ko tegoo rek te génn ci. Donc day am yoo xam ne jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko, waaw. Te góor dafa doy waar daal bu yéeyee sa nopp.
Billaay, xale yu góor yi dañoo garaaw, dañoo doy waar de ñii. Lu ne ñoo si dugal xale yu jigéen yi de.
Lu ne ñoo ci dugal xale jigéen ñi. Waaye aussi, macha Allah, mbokk yi, mu doon kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na rek lu ñu ci jublu mooy ku ne jëriñu ci jàng ci. Ah, loolu rek la ñuy bëgg suñu amee jotaay ak ndaanaan yu mel ni ñoom, parce que seeni message la yoo xamante ne nit ñi dañu koy bàyyi xel di ko déglu. Ñu leen di ñaanal bu baax suñu borom defal leen jàmm. Waaye aussi waa Soleil Levant, maman, sénégalais yu bëri ne jamono ji moom Polygame génnee na la ci biir Soleil Levant, loo ci tontu?
Man mii?
Waaw.
Déedéet, Soleil Levant mooy kii bi.
Mooy lan?
Mooy nu ñu koy waxeete?
Mooy base bi.
Mooy base bi. Donc mooy fi nga xamante ni Sadio Mané fi mu ne mooy fan?
Liverpool. Non, damaa juum, damaa juum de. Xam nga fi Sadio Mané nekk?
Xaw ma ko.
Hein?
Xaw ma ko.
Waaw, xam nga fi Sadio Mané.
Liverpool la ne.
Dama lay nax rek, nekkul Liverpool de.
Liverpool la ne.
Nekkul Liverpool.
Barki démb rek seetaan naa ko, bàyyi ma waaye yow tamit.
Yow Sadio Mané nga ay see jànkalaar gi.
Jànqalaar ga. Donc dafa am yoo xamante ni jarul sax a laajte. Bu yàgguloo njaay choix, gis ngeen liñ fi def. Ah, sama goro dugaar nekk sama goro, mu ñu waxanteeg moom lu leer. Dafa xam nga lan moo am ba des. Dafa am luñ ci luñ nekk. Bu choix jógaatee, dañuy delluwaat Soleil Levant. Ñun ñu ngi Soleil Levant de. Mais boo ñu soxlaa ci biti nag, ah, dañuy ñëw defal la li nga bëgg te delluwaat Soleil Levant. Mooy base bi de.
Mais loolu aussi tamit, sénégalais ñenn ñu ngi koy wax, ah, c'est rare ñu gis leen ngeen dem ci yenn maison de production yu mag yi. Thiès rek ngeen toog. Pourquoi choix bi nekk Thiès kese, maman? Wala yéen a bëggut a génn, wala ñeneen ñi ñoo leen contacté wu?
Bañu ma génn. Mais dafa am loo xamante ne man de kenn du ma ko teg ma koy nangu. Waaw. Donc ñu ci biti dañuy defe ni buñ la woowee pour nga ñëw ci biti, dafa am yenn cachet yoo xam ne man duma ko liggéeyal kenn, wax dëgg Yàlla. Danga may fay cachet bu baax, ma ñëw defal la li nga bëgg. Mais doo ma woo jox ma yenn cachet yoo xam ne du ma arrangé. La plupart nag li ma fi bàyyi lool la de.
Loolu la.
Waaw, li ma fi bàyyi lool la, mais ku ma woo pour ma liggéey la, nga fay ma yenn cachet yi. Temps yi rek ay espagnol laa doon liggéeyal.
Macha Allah.
Mbour. Def naa fa 4 jours yoo xam ñu ngi ma logé ci hôtel. Ay espagnol. Te benn fan lañ ma soxla woon. Kama booleeg ñoom mi ngi ci kaw. Ñu ngi liggéey de.
Yéen a ngi liggéey.
Waaw, ñoo ngi liggéey.
Kon ñu jàpp ne problème bi ci yéen la, du ci yéen.
Non, ku ñu soxla ñu ñëw contacter, ñu waxaate, ñu waxaale ak yow. Waaw way, parce que ñu man de xam naa ni soo ma contacter ba juboo ak man, doo am la naqari après, parce que man xam naa li may liggéey. Dama koo rampe nag.
Da nga koy teg ci axe.
Yii, dama koo rampe. Yii.
Suñu première interview bi, lu ko yàqoon doo koy wax sénégalais. Xam naa ni Samb nga sant. Xiifa yàqoon suñu émission bi. Dama lay weer tey.
Waaw, Bu fekkee su ma ko ya bu ma ko waxee après ay saaku ceeb ñëwee.
Xiifa yàqoon suñu interview bi, xiif ñu programme ba teg émission bi. Binta Samb jug ne mënutul def, daa xiif.
Non, xam nga lan la, damay wax tam li may wax de ma wax.
Garaawul.
Ah.
Man fu mu nekk nii xam naa ne sénégalais xam ne dañuy jàpp ne da ngaa
Da nga koy dagg sax, xam naa da nga koy dagg su ma ko waxee. Te ngaa bàyyi noonu rek.
Yéen ñi ko war a simb, Samb la sant, xiifa taxoon keroog boobu ba léegi def maag moom émission.
Mais damaa xifoon nag.
Moo tax bi may ñëw indi naa ko ceeb bu bëri.
nuyuwaale Alice Borom bés bu riche boobu, Alice, ñu ngi koy nuyu, ah, ak Ndey Kumba Fall, Ndey Kumba Coulibaly, ñoom Abidjan ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Fatou Gueye Ndoye sama doom ji, waaye dee leen ma ko laaj. Maam Kumba, Fatou Gueye Ndoye.
Waaw.
Oh, dafa nekk Louga léegi, nekk ci benn orphelinat. Waaye xale bu mën a théâtre ngoog.
Est-ce que yëg nga ne këram laa jóge soo gee ñëw ci yow?
Waxal waaye.
Barki Serigne Bamba. Këram laa jóge ñëw ci yow.
Maam Kumba.
Maam Kumba ci boppam.
Fatou Gueye Ndoye.
Surprise laa ko defal sénégalais. Mais yow moom sama yaay nga, comme que yaay yaayam.
Wala lii may.
Et aussi def na témoignage bu am solo ci yow ak ki nga xamante ne moo di suñu maman Ndeye Kumba.
Wallaay.
Wax dëgg fa Yàlla, xamal na sénégalais donte ne nekkatul ci kaw scène bi, mais du gëj a déggoo ak yéen ci li nga xamante ne moo di ay téléphone, luy xew ci Thiès ak wala lu ngeen def lu ne rek mi ngi koy yëg. Loolu maa koy témoin.
Waa, gis nga. Xanaa da Yàlla, ah, fenu ma de.
Waaw.
Laata nga may wax, tudd naa sama doom jooju nga xamante ni su ma sañoon rek, fu ma toog sama wet lay toog, waaye ku am leneen it, da ngay jàpp ci loolu.
Xamal na ko sénégalais.
Waaw, maa wax lii. Waaw, dafa nekk ci loolu rek, mais kooku fu ko waay cuq rek mu ñëw. Waaw, maa la wax lii.
Am ngeen yaakaar bés ñëw mu taxawaat ci kaw scène bi?
Bu baax a baax. Eh, waaw. Bañ a am yaakaar, congé ngi fi.
Waaw.
Waaw, bu amee congé, tombeeg ñuy liggéey, day ñëw ci kaw, day ñëw ci yëf yi.
Day ñëw ci.
Moom la xam.
Waaw.
Waaw.
Moom la xam. Sista, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, maam Kumba borom Louga, sama xarit bi.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Ça fait un plaisir tey ñu jàll nuyoo si émission bi, parce que moom nit ku baax la. Nit la koo xamante ni nit ñi bu ñu ko gisee si Chaîne bi nii rek mënuñu koo xam, waaye boo toogee ak moom wala nga déggante ak moom, di nga xam ban façon nit la. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam bu baax. Maman, bëgguma jël sa temps lu bëri, waxtu bi ñu jàpp teel na. Yan projet ngay dégg yi nga xamante ne mooy fan si ak soppe yi lay xaar?
Xanaa ñu ñëw rek, mama nee na ku ko mën nga ñëw ci kër gi, waaye yéen itam tabax bi yeggagul. Ah.
Waaw.
Ciment. Peinture, salon. Télé. Mama bañul dara, lu waaye am rek te mu dëgër nga indil ma ko.
Si.
Waaw, da ñëw.
Première émission bi fii ñu ko defee sa kër la.
Sama kër la.
Ak Sénégal Buzz ñoo ko def, te bëgg nañ képp kuy soppee mama Ndeye Binta, na nga jokkoo ak moom, am noo def ak moom. Loolu aussi moom ñun ñoo ko bëgg moom, franchement, ndax suñu yaay ju baax la.
Waaw, mu ngi noonu. Kon nag mi ngi noonu. May nuyu bu baax a baax sama benn doom boo xam ne Serigne Lay Diouf la tudd. Nekk ca Dubaay.
Ca Dubaay.
Waaw, mu ngi noonu, ku baax.
Ndeysaan.
Ku ma bëgg lool. Di nuyu Cheikh Diouf Kramex. Ngi fii Thiès. Opérateur économique. Sama waajoo nga xam moom a gën a léegi ñu bari.
Ndeysaan.
Waaw, kooku kenn du moom. Di nuyu suñu waa kër, la famille Samb, bàyyiwuma kenn, ñëpp ñu ngi ci biir, wax dëgg Yàlla, parce que man sama famille dafa xóot de. Maa ngi dem ci nuyoo bi de.
May naa la ko.
Ah.
May naa la ko.
Waa, di nuyu sama papa Jibi Samb bu baax a baax. Bekkaay Samb, Faali Samb. Di nuyu samay frère, ñoom Abdou Samb ak Souley, maa ngi nuyu ñëpp, Rokhaya, Fatou, maa ngi nuyu ñëpp, wax fa dëgg Yàlla, Lamine, ah, Caat, papa Samb, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu nag ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy sama borom kër, di El Hadji Dergane Diouf, bàyyi Fama Xadek Demba. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lépp nag moom la. Moom bàyyi sama liberté de. May dem fu ma neex. Heure bu nekk laay ñëw, heure bu nekk laa koy fëgg. Kon kooku Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Nekk artiste yaay ne ci sëy yomb na?
Si, yomb na man, yomb na ci man.
Waaw.
Xam nga lu tax mu yomb ci man? Kii may sëyal ci lii leen gisante.
Macha Allah.
Ci aar bi. Bale laa daan fecc. Dama daan fecc bale. Mu daan tëgg. Donc man yomb na ci man. Xam na ma bu baax. Moo tax mu yomb ci man.
Moo tax mu yomb ci yow.
Wallaay, moo tax mu yomb ci man.
Macha Allah.
Waaw.
Suñu papa ji, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay nuyu bu baax au passage, papa.
Waaw.
Tani nag garaawul sax.
Ah.
Ñu dem.
Ak la.
Non, daa amoon sama benn xarit boo xamante ne daf bëggoon may ay ñaareel, ñetteel, ma bëgg yéene woon ko ceeg yooyu noonu rek ma ne.
Kooku de ku koy yeew di ko ko jox sax du jël.
Ah, wala garaawul, am solo ko, amul problème. Temps yi ñaar ak ñett daa xew de yaay.
Ah.
Ii, temps yi xew na.
Ah, baax na.
Waaw, du la faral di tàggu ay voyage ak yooyu?
Non, moom dem fenn.
Ah.
Du dem fenn.
Kon baax na kon.
Dem fenn.
Baax na, yal na Yàlla def jàmm.
Ay ca mi ngi noonu. Sant ñëpp, gërëm ñëpp rek. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin waay.
Waaw, ñaanal Yàlla fii Sénégal daal dëkku jàmm la. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu Yàlla boole yu yéen nag moom. Kenn du yéen. Sénégal Buzz.
Ndeysaan, ah waaw.
Déggal lii, Sénégal Buzz, xale yi ñoo të. Te man maa topp ñii de, ku leen ku ma leen sàccoon du ma raw.
War na réew mi nañuy def jàmm.
Ah.
Waa réew mi nañuy def jàmm.
Nañuy def jàmm parce que Sénégal Buzz a ngi fi. Ñu garaaw nag, xale yoo xam ni maa leen ragal. Bàyyi leen leen xel de.
Ñu fii moom xam naa fii jàppoo woon ni presse dina fi fekk.
Waaye yow man dama déedéet. Lay bu ne lay naa leen ko. Ba yàgg ma ni mën naa nangu rek.
Ndeysaan. Da ngay suñu maman nag baax, ah, bëgg ñu sénégalais aussi bëgg la, moom it ñu koy kontaanee bu baax, di ko ñaanal carrière bi nga xamante ne mu ngi ci, yal na ko ci suñu borom defal jàmm, defal ko ci lu kawe njottam, lépp loo xamante ne rek mébét la ak bëgg-bëgg bu ma ci am, yal na ko suñu borom defal. Maman Binta, ça fait un plaisir tey ñu jàkkaarloo ak yow fii ci Sénégal Buzz 221.
Ndeysaan, kontaan naa, yal na Yàlla dool jàmm.
Amin, yal na Yàlla dooli jàmm. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Lu fay antiguérisseuse soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.